Docteur Ahmed Khalifa Niass, lu ñëwal mbir mi nga xam ne moom lañu dal demmeeku fële ci diwaanu Kolda, ay nit ñoo xam ne dañuy réclamer ne ay prophète lañu, ñu gis leen ñu génn ànd di julli ci àll bi, mais ci ay kàllaama pulaar, sol ay yére yu weex, mel ni ay nit yu solu Màkka. Jëfin bi ni mel, ban gis-gis moom la ci am?
Waaw, maanaam loolu, bu dee ñi ñuy wax xalif généraux yi am nañu mission. Loolu seen mission moo ñu xeex ak loola. Ndax ku weddi Yàlla te nekkoon ci biir islam, kooku mooy murtad, ki nga xam ne dafa wàññeeku. Te ñooñu am na ay dogal yoo xam ne l'islam dogal na ko ci ñoom démb, tey dooru ñëw. Léegi nag premier concerné mooy suñu xalifa ca Médina Gounass, Cheikh Ahmad Tijani. Dégg nga, doomi Cheikh Mouhamed Seydou, xutu Yàlla bu mag boobu nga xam ne ñun ñëpp fonkoon nañ ko, def ko kilifa, te muy suñ kilifa, te jefoo ko. Te mu yegg ne te loolu seytaane sosu tàkk foo xam ne ci agglomération am la bokk, moom la gën a jege géographiquement, moo gën a xam ne mu demee, làkk wa ñuy wax moo ko gën a, moo ñu ko gën a xam. Moom moo war a jiitu ci xeex loolu. Deuxièmement, bu dee doole matewu ko, mu woote ay kàngam yi nga xam ne taxawaayam lañ taxawee ca Kaolack ak Touba ak Tiwaawan ak Kër Sëñ Abbas ak Njaasaan ak Canaba ak fudul foofu, ba nga demee Ndogondo, ba ngay demee waa kër Cheikh Saad Bouh, waa kër mboolem kàngami diine ji, ba ngay demee Guet Ardo. Maanaam mu oo leen ñu dimbali ko ci ñooñu. Fekke ne moom daf ko tële, même moo war a njëkk a déclenché, te li mu war a wax, li mu war a wax xam na ko, li mu war a def xam na ko. Kon nag ñun duñu réagir réaction wu mu mel ni moom newu fi, ñu taxaw taxawaayam fa mu ne daf ko fees del, te doy nañ ko, te ñu ngi ko ci encouragé, won ko ne ñu ngi ci gannaawam. Lu mu laaj rek bu ne def leen ko mu def.
Kon su ma déggee bu baax, docteur, dafa mel ni ku daal da nga jàpp ne xeex bi ni mel, balaa kenn di ci yëy yàbbi, ñoom ñoo war a jiitu ngir wax ci. Kun dafay mel ni ne ñoom daal ci li ñu nekk dëppuwul ak li nga xam ne moom la diine santaane.
Fay lakk daal ci ñi gën a jege. Ñi gën a jege lakk ga ñoo ko gën a mën a fay ñi bëri ndox te sori ko. Comme moom am na ndox mu ko fay. Ñun ñëpp, gannaaw bu ko Yàlla joxee maqaama boobu, ñu ngi wëlbati ne ko ñun ñëpp ay soldaar lañ, ñu ngi koy déglu ci bu ne jóg leen ñu jóg, lu mu laaj ñu def ko ci. Xam na loolu li ci diine ji wax. Moom daf koy jàngale, waa kenn du ko jàngal.
Lan nga yaakaar ne moo war a mën a motiver wala sax nag woo ñi nga xamante ni ñooy réclame ay prophète bay amal julli yi? Lan nga yaakaar moo leen war a mën a dugal ci li ni mel?
Waaw, comme cas précis yi nga wax, cas précis bi lépp lu ci aju, laaj ko Cheikh Ahmed Tijani wala ñey wax ci turam, ndax ñooñu ñoom la jëkk a war bala ñoo war ñun.
Kun tey lan ngay wax tey Sénégal yi, au delà de ki nga wax ne moo leen gën a jege te mu nekkee foofu la tam war na mën a am tontu ci laaj boobu?
Waaw, La muy wax Sénégal yi, nañ ci wóolu Cheikh Ahmed Tijani te déglu ko ca mate na ko. La Yàlla wax ci Alxuraan ne inna xayra man istajartal qawiyul amin. Ki jare maye mbir mooy ki am doole ja te am fidélité ba te am volonté ba. Ñun ëpp ñu volonté, gënuñoo bëgg l'islam, gënuñoo xam l'islam Cheikh Ahmed Tijani.
Est-ce que tam jëf bi ni mel wala sax nag lii ñu dal di def nii, est-ce que war na mën a nekk lu possible ci ak fi jamono toll ak tamit diine l'islam, taxawaay bi nga xamante ni ku ci nekk ku ne war na ko ci mën a am? Est-ce que c'est une possibilité?
Waaw, xam nga loolu dafa waxaat li ma wax léegi rek ba noppi. Xam nga mënu ma wax dara ba pare nga wëlbati ko di ko laajaat ci forme de question. Wax naa ko. Le premier préposé, c'est Cheikh Ahmed Tidiane. Xool ko ci armée bi ba dara xewoon foofu. Wàllu armée bi nga xam ne ñoo nekk ci zone sud wala ci zone est, ñoom ñooy njëkk a def liñ mën contre l'ennemi. Bu ñu laajee renfort, ñu laaj ñu renfort. Noonu rek lay demee, demeewul leneen.